Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëgge, di leen ziar. Yéen ñiy seetaan Bali Actu yëpp, chaîne bi nga xam ne boo fa duggee rek gis sañse, boo fa duggee gis tubaarkàlla macha allah maam fay mu def nii. E tey ñoo ngi fi yaram moo xewle Séeri Alsaan, xale bu pare bi, xale bi yëngal jamono ba jamono yëngu. Kon tubaarkàlla macha allah, fii tey dara du yomb. Ñoo ngi Ramadaan, xoola xale jigéen ñi ni ñu sañsee. Doo xoolee xale jigéen ñi xam ni boo ñëwee fii rek gis sañse, tubaarkàlla macha allah. Amet topp ma ñu xooli.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.
Soxna May laa tudd.
Maa xam nga ne sàjj nga.
Damay fo rek.
Maa xeeboo ni nga def. Doo ma may 2 minute taxaw rek.
Foog nga jógloo ma nii.
Mais ci sàjj na. Mais wande Amet kii solu na. Amet xale bi sañse na. Affaire bi fii la. Affaire bi fii la. Tubaarkàlla Amet topp ma. Te xam nga da ngaa def.
Ah?
Da ngaa sañse.
Merci lépp may.
Noo tudd?
Awa Seex.
Oh, yaa ngi sàjji.
Merci.
Ku la ñawal?
Fatou.
Wane say feem jaagar jaagar. Am poète noo tudd?
Ça va, Marème laa tudd.
Lu waraloon sa teewaay ci bis bi?
Ah, borom xew moom suñu xarit la, suñu lépp la.
Est-ce que xam nga da ngaa sàjji?
Barke Yàlla.
Jugal taxaw wane sa bopp.
Waaw, loolu am na.
Lu waraloon sa teewaay ci bis bi?
Ah, xanaa ñëw rek jàppale suñu xarit ci bis bi.
Mais def nga doo jug taxaw tuuti ma xool.
Waaw.
Ku la ñawal?
Sama bopp.
Oh, da nga may ñawal. E waa Sur TV am ngeen gan. Tailleur baa ngi. Noo tudd?
Ndeye Penda.
Non, Ndeye Penda. Waneel waneel gannaaw. Ah, attention Ndeye ah woo woo. Mansour Malick, lu nga fecc lan la tey?
Waaw, ma la nuyoo, ginnaaw ma la nuyoo di la sant, di la gërëm nag, ndax yow sama yaay nga bu yàgg. Kii dëgg day caat sama xarit, muy sama rakk, ñu yàgg loolu. Tey buy tëgg invité ma, sama wareef mooy ma ñëw def sama participation. Caat lu mu tëggul baaxul, kii mooy caat. Tey bu xewle ma ñëw Biafra, fekk fi fan si soppe yi, faaw ñu bégal leen, loolu moo tax ñu ñëw.
Ma ñëw fii tey Ramadaan yem ci Aliou Samb, muy sama doom di sama xarit, di ànd ak sama doom di borom yaraax. Yaraax ku fay tëgg da nga koy waaj. Aliou Samb, lu waraloon sa teewaay ci?
Waa xanaa xamoo nag buy wokkatoo bee jinam da ko wóolu, te yaakaar naa ni ñun bu ñu ñëwee fii war nañ fay ñëw. Si Yàlla dogal na ne ay tëkkat sabar lañ, te borom xew bi dafa wóolu xewam ni xaaral ma jox ko Aliou Samb. Kon nu ñuy def mooy yëngalal ko rek mu daal di neex. Loolu moo ñu fi.
Li ma jaaxal, luy sa secret?
Ñun moom boo gisee lii yëpp, ñun ñëpp ñooy ànd, c'est la famille, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñooy ànd di liggéey, yaa ma gën a xam.
Tëggkat yi da nga leen a dàq tëgg wala da nga leen a saf xorom wala da nga leen a ëpp bayre laay laaj, ndax yot nga ñëpp instant bi laaw la cat.
Dara, dañuy liggéey rek, nekk ay xale ne ci waar bi di joob rek, yaa ma gën a xam.
May Binta Seydi.
Mbaa xeeboo ni nga def?
Waa gis nga, jàppale sama càmmiñ, sama xarit.
Ma lay laaj lu waroon sa teewaay ci bis bi tey.
Waaw, may borom bis bi ndax Mayram Diop sama chéri la, Assane Diop di sama mag. Waaw, maa wax lii, maay caatu famille bi. Waaw, gis nga lool.
Mbaa xeeboo ni nga def?
Wallaay xeeb ma ci dara, Mayram jaral na ma ko lu ko raw ndax dama ko def.
Ku la ñawal li nga sol?
Lii Xaadim Jongo fi jaar. Wóor na Yàlla.
Mën nga manifester.
Def Fatma def lii. Waaw.
Est-ce que mën nga manifester wane sa bopp?
Bañ a wane.
Fatou Sall.
Maa xam nga dangaa jongo ma.
Tamit bàyyi tooñ waay.
Laaw la ca sama catu morom da nga jongo.
Ay waay, bul tax ma kontaan waay.
Lu waral sa teewaay ci bés bi?
Xanaa ñëw jàppale sama mag, sama lépp. Billaay wallaay, man ay moom ñoo, maanaam mag la ci man. Ñoo ànd parce que bañ nekk xale ba léegi ñoo ànd, mais tamit teew sama mag la, jàppee ma comme boppam, di ma conseillé lu baax lu nekk rek. Billaay wallaay, mu yéene ma ko. Billaay moom am ma fayam, dama koy ñaanal doomam ji mu màgg ba mu moom ko ba mu teral ko.
Est-ce que mën ngaa jóg wane sa bopp ma xool? Sañse nga.
Merci.
Tudd rek.
Ku ngénte woon foo jëm, kuy ngénte dina la tàggu.
Alassane Seydi. Yande Ndiaye moo génne fii, Xaadim Jong ci ñaw bi. Waaw, ñoo def ba baax daal.
Waaw.
Maa kontaan nga ci doomu aadama yi niñ la wuysee.
Waaw, kontaan naa, wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa torop. Samay gor ak samay njëkk ak samay wuj peccor goog ñëpp, sama xarit ci koñ beeg ñëpp, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ah, sama doomu nday la, sama genn waal, sama xarit. Kuy woote doomu nday rek ci ñun ngay jaar. Loolu la, dafa baax, bëgg ma, yaayam baax, bëgg ma, seen famille daal kenn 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 tànkam lu ma daal. Wax dëgg fa neex Yàlla, bis bi daal lu ma ci defu rek dama koo am barke yonent bi.
Waaw, xanaa jàppale sama rakk, sama wuj ba jëkkër ak sama jëkkër ñoo bokk nday baay, mais macha Allah mu baax. Ñu mel ni ci kër mel ñu ay wujj daal, ñu mel ni ay maga rakk, macha Allah, moo tax ma teew fi incha Allah.
Mais kontaan naa ci yow, sañse nga ku génn fii.
Ah, sama jëkkër Seex naa Seydi ak sama tailleur mère Fashion ak Ousmane. Ah, di leen kontaanee ndax bu leen neexoon mënu leen seen bañ a fekk, ndax déplacement rek temps la, mënoon ngeen tëdd heure bi di nelaw baa ngeen noppalu, mais defoo leen ko. Ñu leen
ñaanalal Ahmed mu yokku ba romb fii.
Ah, Ahmed moom du kenn, moom xaw na la ca kaw ca kanam rek ñoo xam waaw.
Parce que lu mu filmé wul baaxul, lu mu nekkul baaxul. Mën na filmé tubaarkàlla, xale bi mën na montage, xam na li muy def, ba gën a jaamu Yàlla yi. Mouhamed Seydina Mouhamed lañ la dippee, loo filmé wul baaxul tubaarkàlla. Et attention, TFM am na problème.
La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.